Ngathie nekk ci région bu Diourbel, département Bambey, commune bu Caxar, doon gox bu am solo ci département bi mu nekkee. Loolu tax ba ndaw ya fa yeewoo taxawal association ngir jëmmal seen dëkk boobule.
Li ñu waral ñu initier bis bi mooy pour redorer image, encore image yu dëkk bi, wane image yu dëkk bi, fan mooy Ngathie, lan moo fi am ak potentialité bi mu am, nan lañ ko mën a jaayee, ressources yi fi am, nan lañ ko mën a exploiter ak lu fi manqué, par exemple nan la mën a def ba trouver ay partenariat pour développer suñu gox.
Association pour le social et le développement de Ngathie doon amal ci dimanche 31 mai 2026, dëppoo ak 13 ci weeru Tabaski, seen première édition journée culturelle. Mu doon journée boo xam ne programme bi riche na lool, ndax bi ñu xëyee amal nañ fa ay wàcc kamil, set setal, waaye it ay reboisement yu am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Ngathie Fall, di samay mbokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoo fi teew ci bés bu am solo bii nga xamante ne association bi organisé nañu ko. Mu nekk lu am solo loo xam ne association ASDL ñoom ñoo ko initié. Mu nekk lu rafet loo xamante ne mooy jëmmal dëkk, ndax ndawkat mooy li nga xamante ne nii mooy doxal dëkk. Nu mu koy doxale? Dañuy takku, dañuy booloo, dañuy bokk xalaat, dañuy yëkkanteendoo, di dóorandoo. Waaye ci ban fànn? Ci ndigalu kilifa yi nga xamante ne nag ñoo ŋànk dëkk bi, sanc dëkk bi, ndax ñooñu kat ñoo xam valeuru dëkk bi. Ñooñu kat ñooy kilifa yi nga xamante ne dañuy joxe ndigal, ndaw mën caa topp ca ndigal loola. Suñu ko doxalee rek, barke dana am, ndax ndigal moom moo ca jiitu, te ki lay digal mu ànd ak yéene, loo ca def rek, bu ca jafe-jafe naroon a am sax, suñu borom day wëlbati jafe-jafe yooya, def ko xéewal, def ko yërmande. Kon loolu nga xamante ne moom mooy li ndaw yi def tey, mu nekk lu am solo. Dëkk nag, ñi fa dëkk ko mën a développer, te ñun loolu moo li nga xamante ne moo nekk suñu yéene. Dañoo bëgg dëkk bu ci ne taxawu ne man maa war a développer sama dëkk. Bu ko dëkk yépp defee, commune bi day jëm kanam. Te li ngeen di def, da ngeen di dimbale ñi nga xamante ne ñoo jiite dëkk bi, ndax ñi jiite dëkk bi, initiative yu mel nii dañ koy soxla, nga xamante ne dañ ciy mën a ñëw accompagner leen. En tout cas, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di rafetlu initiative yi.
Association bi it day yëngu ci wàllu développement, waaye côté social am na ci pàcc bu am solo. Loolu tax ba association bi def ay réalisation yu takku ci gox bii di Ngathie Fall.
Ci côté social am na fi yu bëri yoo xamante ne bi am na, mais daanaka yooyu moom du jar ñu ciy dellu siwaat. Ay ndimbal yu bëri yoo xam ne peut-être ni am na ñoo xam ne am nañ ay ndog-ndog wala ay nekk dans le besoin, association bi taxaw fajal leen ko. Ci côté développement aussi, li ñu suñ ginnaaw ñuy seen teen boobu noonu, bu njëkk dañ doon wëgg ak ay poly, ay goj comme ni ñu ko xamee traditionnellement, mais léegi da ngay ñëw xelli sa robinet rek mu xelli comme forage. Waaw, parce que association moom moo jënd ay panneaux solaires am, jënd ay pompam, daal di fexe ba nit ñi di am ndox mu neex te duñ wëgg. Li ñu jàkkaarloo nii aussi case de santé la. Miir bi côté bële dafa daan woon ba xam ne yow fu ne mën nga fay toll di seen li xaw ci biir case bi. Association bi mu ko yëgee moom moo defaraat miir bi ba instant yii nii case de santé bi am moom, ñu clôturer ko ba nga xam ne benn buntu la daal. Loolu yëpp ay actions yoo xam ne association moom moo ko fi def.
Ngathie doon dëkkub diine, moo tax ba kilifay diine ya fa nekkee seetaanuñ benn yoon association bi, ndax gunge nañ leen ci seen journée culturelle bi. Am na sax ay kilifa yu jógee ci yeneen gox yu fasantikoo ñëw teewe bis bi, ñu mën caa ràññee njabootuk Sëriñ Fallu Mbàkke.
Ndax nun yaakaaru lu mooy Serigne Touba. Kon bu njogoon ba Serigne Touba ñëwee sunu dëkk bii, sunu xol sedd na, sunu xel dal na, sunu yaakaar dolliku na.
Xaadim nag dañoo mat seere ci moom, seere soo xam ne buñ ko waxee sang si ñu àndal dinañ xam ne dëgg la, ndax nit kat boo jaxasoog moom dina am loo xam ci moom. Dama mas a dégg sëñ Abdul Karim moom Sëriñ Fallu, maa ngi moom ñu toog di waxtaan, mu ne ma Cheikh Mamadou Lamine, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma di nga jaxasoog nit 20 minutes 30 minutes dootoo bëgg a tàggoog moom, waaye di nga jaxasoog nit 20 minutes 30 minutes dootoo ko bëgg a gis. Loola nag jukko la, loola nag Yàlla dafa dogal daluñu ci Sëñ Xaadim mii.
Léegi nag yaaram, dëkk bii ñun moom la ñu am. Kër gii nga jàkkaar lool moo doon sama kër baay, kër gee moo doon sama kër baay. Chef de village bii mag la ci man. Dëkk bi nag benn bopp la, ñun ñëpp di mag di ndaw di góor di jigéen. Benn bëgg-bëgg rek lan am, muy changement xar kanum dëkk bi ci la bokk. Te li koy indi seen ñaan mën na ko, waaye nag ak góorgóorlu jeunes dëkk bi wala ndaw yi dëkk bi, ngeen ñaanal nu Yàlla ba li ñu sumb Yàlla àggale ko, ndax dañoo wax ne yéen waa kër Sëñ Tuubaa yii ay cëggub basi ngeen, fu ngeen toog lu mu tuttun ngeen bàyyi fa dara. Mbàkke, dëkk baa ngi nii.
Di sant sëñ Xaadim Fall mais nga xam ne ab dong la ci kër gi, yaakaar kër gi, waaye nag bëgg dëkk bi. Mënoon na ne kat jóge naa ci dëkk ba, ci sama bopp lay nekk, waaye teewut xam na ne fii mooy cosaanam. Lu mën a am ci àdduna te defu ko fii it perte na. Kon moom it ñu ngi sëriñ baa ngi koy sant, di jaar ci cant ak waa dëkk bépp daal, di ko jox Baay Sàmba mu jotale ko ci mboolem autorité fi toog. Sëriñ baa ngi ñaan daal seen jataay bi Yàlla nay jataayum ngëneel. Képp koo xam ne andi nga fi aajo, mooy aajoy saayir wala tawat ju la jaaxaloon, sëriñ baa ngi ñaan ci doole Yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa ak sëñ Maabi, Yàlla na ko suñ borom tawat saafara ko ba kenn koo xam ne andiwoon nga fi jàngoro rek, Yàlla na ko suñ borom saafara.
Li ngeen def tey am na solo, set setal bi am na solo, waaye nañ ko wéyal. Jëmbat garab bi am na solo, waaye nañ ko toppatoo. Te xale yii bu ma leen gisee sama yaram day daw. Wax leen ne ni ñu def garab yi rek, loolu misaal la. Garab yi buñ ko suuxat, buñ ko jëmbatee tey, il faut ñu suuxal ko, toppatoo ko, mu màgg dem ba mën a am ker ñu mën koo jëriñoo, wala mu mën a am ay fruits ñu mën koo jëriñoo. Xale yi tamit loolu moo nekk ci ñoom. Il faut que léegi nii ñu suuxat leen, jëmbat ci ñoom ay jikko yu rafet, jëmbat ci ñoom njàng, jëmbat ci ñoom métier, pour que ëllëgi si biir ñu mën a am loo xamante ni dina mën a doon jeexital lu mën a développer gox bi. Donc loolu maa ngi leen ciy ñaax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm nag monsieur le maire.
Association bi ci njiital Xarim Fall profité na ci occasion bi ngir delloo njukkal ay jëmm yoo xam ne seen taxawaay ci gox bi ràññeeku na lool.
Mal. Mon pays se réveille à les larmes aux yeux. Des contre-valeurs commencent à détruire nos valeurs. Ay ndawi réew bàyyi suñuy aada, fonk aadaay jàmbur. Ay mag yu gëlëm war a jariñ di lor. Ki la war a faj feebar, ki la war a nax di jooy, ki la war a sëlëm di la gësam ak a putam nooy def ba doo gëlëm. On dit que le Sénégal est un pays de la teranga et de la référence, ndax fonk gi ñu fonk aada ak cosaan. Mais malheureusement, mais malheureusement, il commence à perdre ses valeurs, ndax dañ ne fi ñukk li fi maam bàyyi woon, di yóotu li nga xamul woon. Moo tax loo ci gis li xel daawu daj moom la bët di gis tëxën te dara waralu ko lu dul topp réseaux sociaux yi. Xamee ko dënn ba mu fara jël suñu dënn, jàpp suñu xol, wàññi suñu ngëm, ba xàmmee tuñ lu baax ak lu bon. Yàqamtiwuñu lu nit def lu bon, ñu naan partagé leen vidéo yi, yàqante jari, saagante ndey, jëf ji ñaaw ji di yokk saa bu ñu xëyee. Ana ngor, ana jom, ana sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon? Yii yëpp dafay tumuranke, ndax kenn jombatul def lu bon. Bu njëkkoon dañ daan wax naan lii raam si ñag bi la jëm, ñu ne tekk. Ba mu ñàkk ci ñag bi ni ñoom maam ñagaloon dugg ci biir kër yi, Léegi nag romb na kër yi, mu ngi ci biir téléphone portable yi.
ñu ne tekk.
Ñu xaalal ko yoon mu di fa snap, di fa TikTok, jaar Facebook, dugg biir Instagram, di fa def ci ay direct ba far wane fa vidéo jàmbur. Mu mujj tas law fépp, di yàq suñu taaru gaal. Téléphone du lu bon, ka ko yor su ko bonalee mu bon. Dof mooy wax, dof, dof mooy wax, waaye nit mooy dégg li dof di wax. Li war a nga war a wax, xam ko balaa ngay wax. Bëri wax dafa am, mën a wax itam dafa am. Am na ñuy dégg di wax, am na ñuy dégg wax, am na ñuy dégg wax ba noppi di jéggi wax, am na ñu ñemee wax ba wax dugal leen ci wax jopp wax, waaye ni wax ba wax leen yorul wax. Waaye tey jii maa leen koy wax, yéen waa ASTN, gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama. Gàcce ngaalaama, ndax ci yoonu dëgg ngeen nekk. Waaw, ci yoonu dëgg ngeen nekk, ci yoonu metti ngeen nekk. Yoon wu tar bëri xaaxaam te kenn du leen gëm. Kon faw ngeen am ngëm-ngëm, ndax yoon wi du neex. Bu ngeen farluwul, am jom, si ju xool fi ngeen jaar, su ngeen moytuwul du ngeen àgg fa ngeen jëm. Ndax seytaane yaa ngi taxaw, naafeq yaa ngi taxaw di siñ ak a ree, te bëgguñ ngeen àgg fa ngeen jëm. Bëgguñ ko, bëgguñ ko, ndax ñoom ñooy nitu léegi. Te nitu léegi nii la ñuy àndee ak nit. Da ngay am ñu jàpp la, nga ñàkk ñu bàyyi la, nga wopp ñu daw la, nga faatu ñu fàtte la. Boo leen neexul ñu fexeel la, buñ la bañee jéemal la, buñ jéemee jéem mënu si yow dara, ñu yàq sa der. Mais loolu du garaaw, ndax fii yow sa jëmmi bopp da ngay nekk si kër, dara du xew ba yëgal la. Li famille bi di rëy rëy, doo si am baat. Ki gën a ndaw ci famille bi lu ñu jël aj ko sa kaw, yow ñu jël la jàppale jaam ndax yoroo.
Journée culturelle bi nga xam ne association bi doon nañ ko amal, bu weesoo njàngum alxuraan mi, set setal ak reboisement, waaye it cérémonie officielle bi amal nañ fa ay manifestation culturelle yu am solo, ànd ko ak ay artistes yu bari jóge ca gox yu fasantikoo, rawatina Bambey, waaye it ak ndawi dëkk bi nga xam ne seen xarañteef ci wàllu aada kenn dootu ko nattable.
Papa, c'est quoi le problème encore?
Damaa bëgg nga dem nga taxani.
Je dois faire mes exercices.
Lan mooy exercice? Lan mooy exercice? Li exercice?
Papa, damay jàng.
Jàng? Ne damay tambaambaalu ji benn rek. Damay taxawaalu ji. Li ma bëgg mooy nga dem, man Amadou nga ne université. Buloo man la.
Bala maa gën a dee mu naan ma étudiant la, licence laa bëgg. Te bulo maan la. Mais baal moom laay woo mu ñëw ruuji. Sama tool yi bàyyi dina booy yi. Saa duñ ko bayee duñ fi jële dara.
Waaye nijaay, lan laay dégg nii?
Kii laa ne ko mu dem taxani. Boobaak léegi mënuñ fee togg togg gu ñor. Togg gu ñu fi togg mu gaajaaj ndax ñàkk mat.
Yow nijaay, mënoo bàyyi woon bu xale bi waree jàngi nga ne ko na dem taxani.
Yow lu xale yi nekk yaa leen fi ba. Yow lu xale yi nekk laa leen fi ba, Fatoumata.
Lan laa la bëgg a yëgal, yow jàngoo ba pare di soxore kuy jàng. Damaa bëgg jàng mi bu si tekkiwul dina si am xam-xam.
Donte nelaar laa woon ba may jàng, jël naa avant daara, raw naa kenn nit. Raw naa kenn nit.
Nilaar gi ma sa baay doon wax yëpp tey la ma leer.
Yow bi ma lay, yow
Yow xam nga lan laa bëgg nga boot sa
Yow bi ma lay takk nga jël ndaare. Te man avant daara laa jëloon. Waaye yow, tëja.
Naar bi dinañu rey rek. Ah. Ah, mais père, noo def?
Man damay bëgg jom waaw.
Waaw, père, fii jàng amul de.
Ah, ma gis nga, gis nga, ay, ba.
So, père, jàng amul kay laa la wax, dimbali ma, lan la?
Wala tey. Tey la leen di.
Père, bu ma déranger waaye damay liggéey. Gisoo dama perte sama ñaari bouton yi, maa ngi ci naar bi waaye.
La ilaha illallah. Waaw, lu ma jur man.
May toog muy dox laay liggéey de. Waaw, moo xew de.
Lan? Mu tomb lan?
Yow nijaay, lii lan la? Munoo may xale bi jàmm laa la wax. Munoo may xale bi jàmm. Yow amoo benn métier, amoo liggéey bu baax, di xëy di taxawaal. Suba ba léegi kii di liggéey li muy liggéey. Exhibitam bii muy def nii, ci la may jox may lekk, ci laay nag chaque jour. Même dépense démb bi joxe woo ko te moom moo ko joxe. Kon nag may may sama jàmm, may xale bi jàmm laa la wax.
Waaw, waaw, yow ni nga bëgg di nga mën a.
Ma ne la yow xam nga ma bu baax, ci kanamu xale bi ngay nekk di ba. Xam nga ma de, maytu ma nag.
Eh, yow di da ngaa soof trop waay. Man lii laa yaakaar de, wax naa la ko nag.
Ndax yow amoo benn njariñ. Gis nga kii li muy def moo la ko tanee. Yow si siis bii doo ko jóg. Keroog ngoon gi fu mu la fekk fa la lay bàyyi. Kon nag defal xale bi li muy def, may ko jàmm laa la wax.
O su waxaare nga ba sama gémmiñ. Ah? Billaahi, wijo, wijo. Wijo, be bi nga xam ne ko kuñ niroog sa jëkkër rek, yow yàq say doom.
Kee mu ngay jàngi, kee nga université. Tool yi da xam naa du ne boo bàyyi ko mu booy benn rek. Xam naa man mënumaa doon ñaari nit. Te machine di omat. Mënumaa tiir, mënumaa dox. Yow danga maa mënta bàyyi wax, papa, yow.
Papa, j'ai réussi.
Yow danga maa mënta bàyyee wax, papa, yow. Bala maa gën a dee nga naan ma j'ai réussi. Lan mooy j'ai réussi?
CV yi ma déposé woon ci entreprise bi génn na, suba laay commencé liggéey.
Yow kay li nga wax CV ak j'ai réussi benn la di, luy CV?
Chaque fin du mois, je gagne 500 000.
Luy je gagne?
500 000 lañ may fay chaque weer bu dee.
Luy 500 000 lan may fay chaque weer bu dee? Luy 500 000 sax ba pare?
Moitié million.
Luy moitié million yow itam?
Xaaju million.
Xaaju million.
Waaw. Tekki Waaw.
Mooy million nga xaaj ko ci digg bi. Kon de tekki nan.
Tekki nañ kay, sama yaay.
Tekki nan de. Sa liggéey baay la. Nee naa la sa liggéey baay la. Man damaa bëggoon jàng boo xam nga doo déggee li ma doon wax. Xamuma. Xamuma.
Waaye yow Fatoumata, lan laay dégg?
Nee na tekki nan, liggéey baayam la.
Liggéeyu baayam kay bu ko wallu woon ba tey torox na.
Liggéeyu baayam.
Liggéeyu baayam. Baayam boo xam ne nilaar la dëkk ci dëkk bii nii. Bu jàng jotee mu ne ko demal sa àll ba nga jàng.
Yow si baraj baraj nga ma dëkkee. Mbéj lekk nga ma defut. Mbéj nga ma benn jour sax damaa rusoon a jooy.
Waaye lépp Lu baax.
damaa rusoon a jooy.
Waaye kii bu amul lu baax kenn du am lu baax. Déggal na ma, toog na sama pooj bii nii.
Déggal na ma man mi toog sëy.
Déggalu la de. Déggalu la de. Nijaay, léegi yow daal ma xool. Léegi ana xaaju million bi fuñ ko bind? Déedéet, damaa bëgg ñu róomandaa ko balaa noo sa bàyyee dégg.
Maa ngi leen di dégg de.
Nangam xaaju million.
Maa ngi jànguma maaye, maa ngi leen di dégg de.
Léegi damaa bëgg nga wax ma lu ñaata xaaju million boo ko xaajee.
Toilette yi sax dañ koy toj. Toilette yi dafa yàgg. Toilette yi, toilette yi nga xamante ni dañ koo sàkket.
xaaju million ngay
Kër gi, même kër gi sax dañ ko war a miire. Kër gi xam nga.
Nijaay, Muy def.
war koo defaraat.
Ma ko daan def muy dindi.
Non.
Yow mënoo ko digal lenn loo def ak sa koppati bi nga may mel ni dagit nii.
Yow eh? Waaw.
Man de jigéen ñi tey ji jaaxal nañ ma. Waaw, baax na.
Ah, sama maam mon amour adoré.
Oui, mon cœur.
Loolu mën naa nag de.
Maa la raw.
Ah.
Moom.
Parce que dama xaw a dewaale, dama xaw a tàng rek.
Waaw, noonu la, tàngaay bee metti.
Mais nii la. Parfois da ciy baax nga may ñamal tàng ci la sa bopp yooyu. Yu baax, mais yow danga may gisam gisam nii rek. Parfois nga waaye toog rek. Waaw, man xanaa am na sama journal bi sax. Waaw, man moom sama bët yi dafa neexul de. Est-ce que nekkul tege-dege bi yor li ma reer dem?
Waa nijaay, tege-dege lu muy def si ay bët nag?
Ah, sama yéege dafa xaañ kaani. Damay bagante rek si douche bi rek. Bàyyi benn.
Ah, tege-dege moom du la lëndëmal ay bët. Yow mii kay yaay def chaque jour nga nekk sa journal yi. Boo nekkul ci journal bi, yaa ngi si télé bi. Kon kay say bët dina yàqu.
Ah, tege wàññi nag, da nga war a xam ne yow dong lekkul nag.
Waaw, waxuma lool sax de.
Waaw.
Baye Modou moom, yaa ngi koy dégg? Ma ne dama koo gëj a dégg. Ah. Boobu ba léegi maa ngi koy woo waaye jotuma ko. Xamoo ci lu mu ne?
Ko man la laa xam si moom, ko damay di dem mag.
Asalaamaaleykum. Ay waay, lii mbaa jàmm la? Sama doom ji, lii lan la yow? Ay man yàqu naa. Ay lii lu mu doon? Ay waay, kii Baye Modou la wala du moom? Ay waay, fu ma jëm? Ay fu ma koy waxajee? Li ma liggéey si kër baay gi, lii la ma dara fay. Ay man, fu ma jëm? Fu ma liggéey bi ëpp na. Oh, yàqu naa.
Ñammi ñammi nii la la yéen. Yow mii nag laa ko laaj nag, li nga ñama ñama ay daan sax bu rek wala laa ko laaj. Yow dimbali ma yow. Ah.
What is the problème?
La ilaha illallah. Li nag moo jëla dam nag. Joojo dum lu Amul benn njëriñ mooy.
Waaw, yow sëñ Ñang. Waaw, sëñ Ñang, yow sa kër gi lu fi xew? Kii di mel ni ku affaire tuuf nii, lan la? Lan mooy problème bi?
Ma ne yow, may ma sama jàmm te nga des sa kër. Sa tànk bi chaque jour suñu biir kër gi. Damaa bëgg nga réglé li am sa kër te bàyyi suñu kër.
Ñun tekki nan, xool ko mu may tafu.
Yow, defal nii bu yàq suñu Kii lu mu wax?
Waa kii nga may tafu di. Waa kii mu may tafu di.
Tafu wula wey ci salaatee chaque jour nga suma sama waa kër gi.
La princesse a ngi nii, ñun tekki nanu bu yàgg.
Princesse. Kii kay di wër di taxawaalu kii princesse.
Kii dafa bañoon am njàng. Man donte bañoon na am njàng, mujj naa bëgg. Kii moo ma dimbale ba mujj tekki. Suñ kër ñu ngi koy waaj a étage. Woo naa ko, maçon ba woo naa ko bu yàgg. Mais kii, xoolal kii. Xoolal kii. Mu ngi may tafu di. Waaye mu ngi may tafu di.
Conscience yaa ngi nii nag.
Yow toogal fi.
Jàng nga naan ma père, da ngaa bëgg jàng, jàng. Mi ngi nii. Jàng boo ci tegu sax, jël si xam-xam sax. Waaye jigéen ñi, kenn xamul na nga mel ni.
Nijaay Thierno, sa doom ji laa la présenté woon muy nuyu si la. Daa jàngi woon ba ñëw.
Waaye sant Yàlla bu baax rek. Yaa ngi am bu baax.
Te daa am liggéey léegi, dañ koo embauché, léegi liggéeyu boppam la yore. Waaw.
Ah, wute nga ak sama lii de moom. Lii de moom sama affaire bi de moom xam mu doon.
Ma ne nijaay, may ma sama jàmm, kii yaa ko jàngaloo wut. Ngay tànk dong lay topp, sa bopp bu kawe bi, ma ne nga bàyyi jàmbur bi laa wax. Ba mu dee jàng, jàngaloo woo ko.
Ma ne moom princesse ñu dem. Aca, vas-y.
Di nga ne ko princesse kay jàngut de, kii di ko xool ndogam kii xam ne jàngut. Mi ngi noonu di motti motti di dem nag, jàng defu ko. Li muy dugg ak li muy def xamoo ko, ma ne nga taxaw laa wax. Taxawal, jàngoo.
Ah, man mii tey am naa gàcce de. Suñu nawle yi, seen doom bi réussir nañ. Man maa ngi nii ñëw na di présenté doomam ji suñu pap am na liggéey. Man maa ngi nii yàqu naa. Ay, waaye lii yëpp sama yaay la. Waaye dem bu doon tey, lii yëpp duma dal. Léegi maa ngi nii, xaw ma lii nu mu mel nii. Mel ni demam yi, xaw ma lii lan la nii. Ku may gindiwaat, ma mun a ñibbiwaat. Àdduna ma nax nax, dugal ma ci baat. Demu doon tey, dinaa dellu tey. Ñaa gën a fonk sama mbokk.
Am nañ ay projets yu bëri, ah, am nañ ay projets yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy teg, parce que bon, mën naa ne association bi ay ressources financières am moo bëreegut, parce que ay ressources propres lay demee, bare ay cotisation, ay yooyu noonu. Mais bëgg nañ ay partenariat pour nga xam ne dinañ mën a Def investissement, parce que développement bu ñu koy wax, investissement moo tax quoi. Waaw, parce que li fi manqué comme ay services sociaux de base bëri na. Ku mel ni hôpital bi, case de santé la, bëgg nañ mu dem ba nekk poste de santé. Lu mel ni marché, soxla nañ ko ci tund wi, même su fekkee marché hebdomadaire lay doon, parce que marché hebdomadaire bi gën a jege fii Bambey la, par lundi la. Te souvent suñ maire yi dañuy dugg ci ay saret dem ba foofu noonu ñëwaat. Donc bu ñu amoon marché boo xam ne hebdomadaire la, fii la nekk, du jar ñoom ñu dugg ci ay saret. Te seen ay produits, surtout produits locaux yi nga xam ne ñu ngi koy bay fii nii, ñoom nañ mën a ci marché boobu nañ ci profiter di écouler seen ay produits. Waaw, loolu ay projet la. Lu mel ni route, parce que yoon bi gis nga fii ba Bambey yoonu suuf la. Waaw, day xaw a naqari dem geeg dikk bi, surtout bu nawet bi jotee, pendant l'hivernage, dem gi dikk gi day metti. Mën nga wàcc Bambey bëgg a ñëw fii, des fois dañ lay taxé. Donc loolu lépp mu nekk ay projets yoo xamante ne bii am nañ ko. Waaw, di ci wut ay partenaires pour am ci ay solutions. Bu ñu amee aussi lu mel ni ay maraîchage, bu ñu amee lu mel ni maraîchage, jigéen ñi di ci yëngatu, parce que jigéen ñi nawet rek la ñuy liggéey. Bu hivernage bi jeexee, ñoom dootuñu am benn activité bu ñu def. Léegi nag bu fekkoon ne ñoom am nañ fi maraîchage, su noor bee après ñoom ñu mën di si yëngatu. Waaw, bu fekkee am nañ marché fii aussi itam, ñi nga xam ne dañ fa mën di écouler suñu ay produits. Waaw, loolu moom ay projet la yoo xam ne nii bëgg nañ ko réaliser.
Ni juddu suur dafa judd ci lal yaayam, alal jama seek moom. Amadou Assane Ndoye sa baay, Maam Tanoor Ndoye sa maam, Njóogu Ndoye mooy sa maam, Gànnaar Ndoye mooy sa maam, may xaraak bay Biram Ndoye. Waaw, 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 sama lebo danga doon baax. Amadou Assane Ndoye sa baay, Pita Sylla mooy sa maam, Soxna Pita Syllaay sa maam, Cerno Mbay Syllaay sa maam, Xëri Mbay Syllaay sa maam, Makan si xëri ji waaw, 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 aji aram danga doon baax.
Aji aram
Njëg mi ci jëg ma.
Waay, tàccu leen waay. Ana ko yor micro bi na wax ngeen.
May xara bay biram bay ma yóbbal bay bay biramo bay birama jib daaw ñu jóobu ci biir maalik njuuguy tin njuuguy wakkaam njuuguy samba bi sama su ma la wayalee su ma la wayalee kuy la ko yëngu Yira mbay dem mbaak xoye mbay dem latti mbay dem ba xool Ganaar Ndooy mooy sama may xaraak bay biram Ndooy ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama fekk moom. Waaw, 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 yaay Mohamed Asan nga baax. Demba Kumba la man jigéenu Adaat Ndooy, jigéenu Cheikh Tidiane
Tey boo gisee benn thème bi, ñu ngi ko jagleel la déperdition scolaire, ses causes, ses conséquences et ses solutions. Parce que lépp mu ngi départ ci manque d'éducation, éducation bu baaxul, si loolu la départ. Mais nit bu jàngee, xam boppam, xam mooy kan, xam fi mu bokk. Te fii nii yaakaar naa ñi fi dëkk ñëpp fu baax lañ bokk. Tey tund wi tey boo demee Kër Sëñ Mabeye Guèye, ñi nga xam ne ñoo ñëwoon fii représenté, duñu ay n'importe qui, ay nit ñu baax lañ. Te kon ci lu baax rek, tund bi yëpp ci lu baax lañ. Ñoom ay sëriñ lañ, suñu ay waajur di jóge fii di dem ci moom di sàkku ji foofu lu baax. Ñoom it bis bu ñu amee xew, ñoom ñu ñëw di ñu teg ci yoon, di ñu jàngal suñu diine. Kon njàngum diine moom ay daara bëri na fi, daara yi bëri na fi, ñu ngi yóbbu xale yi foofu ñu leen di yar. Mais n'empêche aussi teewut école bi moo ngi nii, ñoo ngi leen dugal foofu noonu tam pour ñu boole ñaari connaissance yi, njàngum diine bi ak njàngum àdduna bi, xam seen i valeur, xam ki ñu doon, ba pare mën a defar seen àdduna pour réussir dans la vie. Parrain bi sëñ Mabeye Fall, yaakaar naa amuñu fayam quoi, amuñu fayam, parce que li mu def lu rëy la si ñun. Parce que ci discours am dégg nañ mu ne liñ ko defal nii moom dafa rëy si moom. Waaw, parce que dañoo delloo mbattu sa ndaa la, mais ñun tam lim ñu defal rëy na, parce que présence am fii ak coono gi mu ci coono ak investissement bi mu ci def ak bëgg bi mu ko bëgg ak yëg gi mu ko yëg ne ñu maanaam bu leen ko cof, def leen ko nu mu ko waree, jël ay moyens def ci. Donc vraiment kooku dañuy wan ne man fii dama fee nekkul, peut-être temps moo tax mënu ma fi nekk chaque jour wala liggéeyam moo koy xaj, mais dañuy wan ne gënoo leen ma fee dëkk te gënoo leen maa bëgg dëkk bi. Et c'est pas la première fois, du loolu, du première fois ma koy def, parce que am na action yu bëri yu ñuy def, saa bu ñu ko sollicité dañuy gis loxoom ci biir lépp loo xam ne yëg na ko fii nii wala loo xam ne association bi mu ngi koy def, participation am day ñëw. Kon donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Président moom, kon nu ma koy waxee rek, moom l'infatigable quoi. Vraiment kenn amul fayam, kenn amul fayam, parce que daa ñëw rassembler, boole, te mbooloo dañ ne mbooloo mooy doole. Waaw, parce que ñun moom moo ñu gën a sonn. Président du kenn du xam ne sonn na, day dem ba dagg ba sonn ba nga xam ne kii vraiment dara nekkatu fa, mais du ko nangoo wane si kanamam. Waaw, yow même boo sonnee sax doo bëgg a wane feeñal sa coono, ndax moom li muy daj di ci def ay moyens aussi, di ci def tout son temps, di ci def énergie am. Heure bu ne la lay woo, heure bu ne, heure bu ne, heure boo ko wooyee mu jël, même bu jëlul après bu gis bu amee temps dina la rappeler. Donc wane fierté ak bëgg goo xamante ne bi am na ko ci dëkk bi. Waaw, te bu ko neexoon tey peut-être mu ne yeewoo ma fi, mais ñun ñi fi yeewoo moom moo ñu gën a bëgg dëkk bi, moo ñuy soññ chaque jour lu muy deflu moom mooy jiitu ci kanam, du toog fële de naan def leen ko, parce que dafa tabaskee xëy bàyyi ay famem foofu ñëw fii nii. Donc loolu aussi c'est pas évident, ñu ngi koy amuñu fayam quoi, vraiment luñ ko remercier doyut, parce que yaatal gi mu yaatal, rassembler gi mu rassembler, vraiment moo tax association bi tey fu mu agsi fii nii joué na ci rôle boo xamante ne bi kenn du ko dindi quoi. Remercier tout le monde, ah, remercier le parrain, remercier les ñi nga xam ne ay magi dëkk bi lañ, remercier suñu sëriñ si, remercier le parrain, remercier ñëpp ñi nga xam ne ñi nga wax ne ñu ngi si àll ba aussi, ñoo ngi ci àll ba, mais ñoo ngi participer ci kii bi, ci association bi, parce que ñu ngi ciy dugal seen loxo. Bu amee ay lu ñu war a joxe seen alal wala seen xalaat aussi dañ koy joxe. Ñoo comme li sa waay doon wax rek, picc nga ca ko mais xel maa ngi suuf. Donc action yi nga xam ne association mu ngi koy mën a yëpp, ñi nga xam ne ay extérieur lañ nekk, ñoo ngi ciy dugal seen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan rek ñëpp ñi nga xam te ne bii bokkaguñ ci association bi ñëw adhéré, bokk ci association bi, doole association bi, xam ne association bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Suqali gox bi moo ko tax a jóg, te gox bi bu suqalee ñun ñëpp ku nekk dina ci gis sa bopp.
Damay soññ sama bopp, di soññ mbooleem tund wi ñi fi ne te doon jeunesse war a yokk mbir mi sa kanam, parce que wax du neex waaye dégg ga dina neex.
Nan gën a joojuwaat, gën a jàpp, parce que président bi exemple la. Dëkku maamam la ne, fi la jógee dem Touba, waaye jógewu fi ndax xolam lépp mu ngi fi. Moom damay koy gis sama yaram daw, parce que mënoon naa def ni ñëpp wax neexut, dégg moo neex. Du moom dong moo fi jógee dem toxu Touba, du moom dong. Tey jii li mu mën nii am na ñu bare bare ñu ko ëpp ak jot, waaye Yàlla may na ko xol bi. Te Sëñ Tuubaa doon wax naa daa wax ko ku ko jur, daa wax ko ko yar, mu yaru ci atub Sëriñ Mabéye, Sëriñ Mbacke Gueye yar ko, doon xalifa da Cheikh Darou Khoudoss. Ñu ne kan ma mottali yar ba, ñu ne Sëñ Abdou Karim Mbacke di doomi Sëñ Fallu. Kon moom bu melut nii, wax dëgg Yàlla day waar. Te dama doon ko wax ci première association bi ñu koy commencé, damay nan bàyyi kenn ku ne sof si sa jëf, ndax am na ñoo xamante ni buñ jëlee seen benn dërëm dugal ko ci mbir, loolu suñu borom da koy barkeelal. Kon bun xaaji kenn, nan bàyyi képp ku ñëw. La tax ma kontaan nag mooy ba muy jóg dafa metti woon, am ñu bari lan waxoon Sëñ Tuubaa ca yoon wu njëkk wa rek, tàkk-tàkkal boobu la day fay. Ñii kat seen i baay jaaroon nañ fi, seen i mag jaaroon nañ fi, waaye li ñuy def lépp dañuy yàq seen xaalis rek, waaye day fay. Ñu koy def ay audio di ko jàllale, ñu def ko fii ay quelques nit ne fa ñuy def audio di jàllale. Kon bu demee ba Yàlla dogal association bi toll nii, ay goxi goxi gox dëkk, nga xool jeunesse bi tey, képp koo xamante ni da ngay politique sax nekk ci état bi, boo rombee fii di nga bëgg a taxaw, ndax di nga xam ne ñii bu ma leen amee dina am lu ma fattal. Kon lu am solo la. Kon bu demee ba tey ji ñu kon def ay vocal di ko jàllale, ñu dem ba tey ji média taxaw, askan wi àdduna fépp di ko dégg. Kon loolu tàkk-tàkkal mbopp ne tàkk-tàkk yëpp mel noonu. Loolu nag la koy waral mooy jaaju am ngëm-ngëm. Mbir loo gis da ngay am sa ngëm-ngëm. État jàmbaar la, waaye xalangu dajul suuf. Kenn ku ne bala nga ne naam da nga fay nekk. Te nit ki bu ñëwee di la dimbali, la nga bëgg mu dimbali la ci dala cay fekk. Ndax boo ma fekkoon tey jii may jaay ay fos sax, boo may dimbali da nga may dimbali ci wàllum fos. Boo ma fekkoon ma defa jaay oto, da nga may dimbali ci ay oto. Kon kenn ku si nekk la nga lay dimbalee dañ la cay fekk. Kon jeunesse bi dama leen ciy woo, di ci woo waa Ngàcc gépp, ndax Ngàcc dafa bari. Boo gisee tey ñu ne association Ngàcc, génn ñu benn tur, mën nga ne Ngàcc Faal, Ngàcc Kër Sëñ Ba, Ngàcc Séréer, Ngàcc Mbayaanim Njarga, Ngàcc Kër Mbañik, Ngàcc macha Allah. Kon tey ji bu ñu demee ba xel loolu, tey ji ne association Ngàcc génne ñu kenn, ku ci génne sa bopp rek yaa ko bëgg a génne. Parce que président tey ji boo dee xool tey ji bu dëkkam 2 fan la fay def, juddowul Ndakaaru, te saay bu ne président xel yëpp day dem biir Ndakaaru. Kon kenn ku si nekk fa ngay jëf, suñu borom day fay, Yàlla rek moo ko xam. Kon nag li may woo askan wi mooy nan gën a góorgóorlu te ñëw jàpp, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñoo mën a defar dëkk bi, ñoo mën a defar dëkk bi. Kenn du ñëw fee dina ko defal, wala ku ne ko defal dañuy fekk tey jii ñun ñu ngi ci aw yoon mu dimbali ji. Am na loo xamante ne nag lii nag mbërëgo la ci mbartal. Man Ngàcc Mbadianeem gi laa dëkk, waaye Ngàcc Faal gi laa dëkk, ndax samay maam fi leen dëkk, ñi jur samay waajur wu góor fi leen dëkk, sama waa kër ndey ni ko noonu. Kon man génnuma ci, waaye man li ma gëm mooy social. Mais man dama ne man sama dund li ci des lépp lu may am dama ko def ci social, dimbalante. Te kii dim jël xaaj di dimbalee, ñaanu Yàlla ñu dimbali la. Benn 1000 francs bi seen bi jël joxe ko par weer wu dee, li lay war a sóoli nañ ko respecté en tant que doomu dëkk bi, parce que am na ñoo xam ne dëkk nañ ci dëkk bi, mel ni Xaadim mi ëpp moyen Xaadim di liggéey yor ay millions, ñu ngi ci dëkk bi. Donte mën nañoo yëkkati ay kàddu yu rafet, waaye jëfee ñu fa jëf boo xamante ni war nañ koo jëf, parce que tey ji am na ñoo xam ne bu ñu yëkkati mënoon yëkkati lu dëgër def ko ci, loola day dimbali. Parce que boo ko defee foofu da nga ko def feneen. Man 200 yi may jël di ko dugal ci association bi, su ma ko fi defut mën na maa toog fii doon saayir ku saayire, jigéen ñëw seet si ma, ma yëkkati 2000 jox ko ko, du ma ci am Yàlla, du ma ci am yonent bi. Kon 200 yi may dof di ko def, te kenn ku ne dina am jafe-jafe, Yàlla suñu borom moo nu ko moñaale, moo nu sàkk si ay jafe-jafe ak i coono mënta ñàkk. Boo gisee sa mbokkum julli nag am jafe-jafe, nga mën caa siqati dimbali ko ca, loolu lu ko ëpp doole amut. Kon na leen génn 200 yi di ko boole di ko def, di ci woo nag état bi yëpp nag, bàyyi ñu fenn, bàyyi ñu kenn, na ñëpp ñëw jàppale ñu, ñu doole dëkk bi yoole ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Journée culturelle bu mag bii nga xam ne Association pour le social et le développement de Ngathie doon na ko amal, ñi ngi ko jeexalee ci ab match de gala boo xam ne si ñaari équipe yi nga xam ne ñoom ñoo ko séqoon amal nañ ay sélection ci mbooleem équipe yi nga xam ne ñoo nekkee ci tund woowule. Loolu di firndeel ne association bi ubbil na ay buntam mbooleem dëkk bu nekk ci tund woowee di Ngathie, te loolu li tax ñu amal ko mooy jëmmal waaye it wane xar kanamu gox boobulee.
Début la mu doonoon première si tund bii nii, doonoon première. Te journée culturelle buñ ko waxee, waxuñu ko ndax Ngathie Fall lañ ko def, Ngathie Fall ko moom. Dafa fekk mbir moo gis day am siège. Siège bi nag moo doonoon Ngathie Fall, mais journée culturelle bi journée culturelle lu tund bi yëpp la woon, ndax boo xoolee teewaay bi du waa Ngathie Fall dong nga fi ne, waa tund bi yëpp ñoo fi ñëwoon, ñoo si weete si. Loolu moo waraloon match de gala bi tëj ko, nga xam ne match de gala boo xam ne la jour bu si ne jóge na si tund bi ñëw ñu joué ko.